Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu, docteur Khadim Bamba.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne, di am toujours mbégte ñëw jàkkaarloog yow, waxtaan ak namoon Sénégal yi tamit, bëgg a waxtaan ak ñoom.
Merci beaucoup, jërëjëf Khadim Bamba. Wax naa ko léegi, ñu dénk la COS Petrogaz. Mu nekk nomination boo xam ni ñu bari dañ ci am mbetteel nag. Daf leen a bett, parce que dañu jàppoon ni kat ki nga xam ni mooy Khadim Bamba, wax fa dëgg Yàlla, ku sori woon lépp politique la, ku maandu woon la ci ay analyse am, maanaam ku neutre la woon. Neutralité boobu la ñu bari jàppoon ba nga xamee ni nomination bi am na. Je pense que gis nga ko sax ci réseaux sociaux yi, ñu bari jàpp ni daal maanaam neutralité bu yanuwul maanaa la woon daal. Naka nga ko comprendre loolu ak naka nga ko mën a expliquer, s'il vous plaît?
Parfois nit ñi dañuy jàpp ne xëy na doo sénégalais, parce que man je pense que préoccupation yi, su ma ko amoon 2014, dinaa dugg ci gouvernement wala yu demee noonu 2014, parce que dama amoon sama benn grand, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba comme président Macky Sall.
Man mi sama grand la woon.
Ah, man nag.
Ñu ñaan Yàlla xare ko àjjana bu baax.
Dama bokk ci ñi nga xamante ni xëy na dama ko jege woon trop sur le plan intellectuel. Dama daan toog bureau bay 2 heures du matin, 3 heures du matin. Amul lu ma daan def loo xamante ni xëy na defandoo ko ak man. Ba muy bind livre am 2020, livre ba mu mujjee génnee, Le papillon, l'abeille et le lion, 2020, saa yu bindee chapitre, man lay envoyé, ma corriger, ñu waxtaan, mu validé, ñu demee noonu ba 2024, ba livre bi di génn. Daf ma daan def na lu nekk pour dugal ma ci affaire yi. Bon, ça ne me disait absolument rien. Je me rappelle, ba ma ko njëkkee proposé, dama ne ko: man booy laa, damay jàng, je suis un universitaire. Li ma amal solo mooy produire, bind, jàng, gëstu yu demee noonu. Bon, à la fin nee na ma: Khadim, gis nga ñi nga xamante ni jàng nañu ba am yenn niveau yi, bis bu ngeen jàppee ni da ngeen war a privilégier seen liberté ba bañ a servir état bi, bu leen fi nekk di wax naan bu yëf yi baaxul ngeen continuer di kaas ak loolu. Le réew dafay am fu muy toll, ay nit ñu am xam-xam ñoo koy taxaw. Bon, ça me disait vraiment absolument rien. Maintenant dafa am benn contexte bu taxawoon bu xaw a diis, parce que dama bind livre aussi sur comment votent les Sénégalais.
Tout à fait.
Seetlu à partir de 2019, Sénégal dafa basculer, parce que dafa am président bu am deuxième mandat rek commencé xalaat troisième mandat. Et puis bañ ci woon dara. Et puis fouler les règles au pied, jàpp ni dem ànd ak Idrissa Seck ne maintenant nous sommes 85 % de l'électorat. Comme si après li ci des, les 15 % mën na ñëw dër jàll. Un mois après, je vais écrire un texte pour dire que ni Ousmane devient le chef de l'opposition. Te donc ki jàpp ni am na 85 %, jàpp ni 15 % yële amoon ànd na Ousmane Sonko rek moo ko desee, ci kawam la jëm. Et je savais que ci kawam la jëm et j'en avais discuté avec Ousmane Sonko. Mu ne ma: xam naa ko, je me prépare, xam naa ne sama kaw la jëm. 2 mois après mu dal ci kawam. Et dalin boo xamante ni on a cherché vraiment raison yu gën a ñaaw. Et man dama am benn défaut, mooy Papa Ngagne buy xeex ak ku ko ëpp doole, kooku tooñ ko, man Papa Ngagne lay faral. Man je suis pas un intellectuel boo xamante ni damay taxaw naan renvoyer ñiy xeex dos à dos, naan wuy wuy kii moo def lii waaye yow yaa def lii. Man xaw xaw man gëwma loolu. Su ma gisee kuy jaay doole Papa Ngagne, damay xeex ak kooku ba mu wàcc Papa Ngagne ba pare, ma ne ko: Papa Ngagne, lu ngeen jote? Et je pense que dafa demoon foo xamante ne à un moment donné il fallait faire un choix. Moi, j'ai fait un choix. Taxul ma politique, taxul ma bokk ci parti, taxul ma def militantisme. Et Yàlla def, quand le président Diomaye est devenu président de la République, bon, quand avant muy prêter serment, du ma ne man la njëkk waaye bokk naa ci ñu njëkk woo. Bu dee njëkk maa woo, ñu waxtaan. Moom gis-gis et xëy na kilifa kenn du wax ak moom di ko wax ci, mais moom gis-gis boo xamante ni wute nag gis-gis boo xamante ni ñi fi nekkoon moom la ñu am. Deuxièmement, du ma yàqal dara ci sama liggéey universitaire, parce que man dama privilégié gëstu. Xëy na bu ma proposé loo xamante ni gëstu gëstu la rek ci lu ñëpp bokk, Muy pétrole bi ak gaz bi. Ñun universitaire, benn problème lañu daan am ak administration centrale, mooy mën nga gëstu ci benn mbir mais doo xam mukk li ci biir. Maintenant bu ñu invité ñu dugg li ci biir, li ñu ëppal solo ñun mooy les informations, ñi nga xamante ni am nañu xam-xam ak lii nga xamante ni moo war a doxal réew mi, ñu fexe ba ñëpp yam ci. Maintenant nit ñi parfois dafa am benn gis-gis bu ñu am ci état. Nit ñi dañoo yàq ne état lekkukaay xaalis la, noos la. Tey fi may wax ak yow nii, sama yaram baa ngi ref parce que 8 heures da 9 heures lañ nekkoon conseil d'administration, fa laa bàyyi ñoo fa nekk ñëw, xiif ak muy bëgg a rey. Mais pour vous dire que nit ñi mën nañoo liggéey seen réew sans pour autant, les gens ont démystifié l'argent. Mais malheureusement Sénégalais yi ñu bëri dañuy jàpp ni poste yooyu xaalis la, alors que yenn saa yi fi ngay nekk mun na sur le plan financier.
Khadim, wax nga sa relation ak Boun Abdallah Dionne. Léegi lan mooy sa relation ak Ousmane Sonko? Lan mooy sa relation ak Bassirou Diomaye Faye, ba li nga bañal Mahammed Boun Abdallah Dionne nga nangul leen ko?
En fait, c'est que Ousmane Sonko, la relation était juste que dañ koy jaay doole, jaay doole gi metti ba ñëpp bàyyi ko, ñëpp bàyyi ko, c'est-à-dire que ñëpp wut raison yu parfois raison yu fallacieuse bàyyi ko.
D'accord, mais Khadim, yaa ngi wax jaay doole boobu léegi. Est-ce que mën nga ma wax lan mooy jaay doole bi?
Mais fekk nit mu taxaw nga ne yow damaa bëgg troisième mandat, xam ni kii rek moo la ko mën a xañ, nga ne dinaa ko écraser, parce que nga def ko ci Khalifa Sall mu neex, nga def ko ci Karim Wade mu neex, nga ne da nga koy dolli.
C'est-à-dire de xam nga intellectuel nga de. Bugguma nga wax fi waxu politicien, waxu yooyu. Non, franchement, bëgg dama bëgg, non, dama bëgg li ngay li non, dama bëgg li ngay wax nga teg ko ci lu leer.
Tout à fait.
Waaw, non, loolu laay xaar quoi. Bëgguma, non, bëgguma nga teg.
Mais moo tax ma bëgg laa expliquer ni, c'est-à-dire que.
Dama bëgg nga teg ko ci lu leer.
Boo gisee nit ñëw.
Waaw, parce que boo nee jaay doole bi, dama bëgg nga wax ko, nga teg ko ci lu leer.
Mais quand on a wolof, tubaab bi naan y a jamais 203, nit ñëw paf, def ko Khalifa mu jàll, def ko l'autre mu jàll, def ko, comment dirais-je, def ko Karim Wade mu jàll, day def ni yoonu toll la. Et man nag, ba mu jógee pour dal ci Ousmane Sonko, man je suis allé voir Ousmane Sonko pour man.
Macky Sall dafa jóg nii rek ne day dal ci Ousmane Sonko.
Mais après, gis nga, nguur bu la bëggee wutal ay raisons pour dal sa kaw, surtout opposant boo xamante ne xamoon na ni kii nii moom rek, parce que quand un président taxaw à Thiès ne nous avons 85 %, maintenant les 15 % deviennent l'adversaire. Et donc 15 % boobu nekk adversaire, bu taxawee pour jàkkaarloog moom, man dama ne woon Ousmane Sonko, man de boo taxawee pour xeex, man je serai avec toi, pour une raison très simple: bu Ousmane Sonko daanu woon, c'est la démocratie sénégalaise moo doon daanu. Pour man la Ousmane, bu président Macky Sall amoon ci moom lu mu bëgg, dictature moo fi am boobaa, benn régime moo fi am di def lu ko neex. Man je suis né le 4 avril, je suis né le jour de l'indépendance. Man la liberté, pour man nit da koy xeex quel que soit le prix. Et je pense que xeex ak Macky Sall moo gën a metti ci àdduna. Xeex ak ba jàkkaarloog Macky Sall moo gën a bu doon xëy na àdduna wala yu demee noonu pof. Am na yoo xamante ni politico mën nga cee bañ a dugg. Mais après tout ça, je dis souvent qu'un intellectuel day xalaat toujours bu ñuy nettali Galilée qui disait que la terre est ronde, ba mu jaral ko ñàkk bakkanam ci benn xam-xam kii bu mu gëm. Moi je pensais que Sénégal dëkk la boo xamante ne waruñu woon nangu un président fort di écraser ses adversaires un par un. Bon, j'étais un peu jeune ci jamonoy Khalifa Sall ak Karim Wade, mais je me disais que si buñ ko bàyyi mu continuer, dictature moo fi am.
Ok, alors Khadim, kon da nga jàpp, yow da nga bokk ci ñi gëm ni mbiru Sweet Beauté complot la.
Mais loolu c'est, xam nga, bu dul woon complot, nit ñaa ngi ciy wax ba léegi. Te ay jullit lañu sax. Gis nga, jullit suñu borom day àtte. Dama naan souvent Ousmane Sonko fi mu jógee, bu ci Yàlla tax tegul woon loxo du egsi fi. Loolu rek jàngat la. Fi mu jógee, bu ci Yàlla tegul woon loxo, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni dajuñu li mu daj moom, li mu jël ci yaramam. Mais gis nga ba leen Macky Songa da leen daaneel, parce que ça c'est une chose. La deuxième chose, mais histoire la boo xamante ni ki ko taqal moo xëy suba balaa muy dem mu amnistie lu bëri dem yoonam. Y a des choses yoo xamante ni ça parle. Gis nga fii Pape, man du ma dugg ci vie privée nit. Damay naan lu ma papa ngañ di nëbb, Yàlla bu ma ko yëg. Du ma musuma gëstu ci nit, Yàlla bu ma yëg lu ma nit di nëbb. Vraiment nit ñi seen dund ñoo ko Yàlla la. Mais gis nga, politique Sénégal dafa demoon ba foo xamante ni les gens pensaient que nit ñi ay Ay instrument la ñu, kii neex na ma, damay ànd ak moom, kii neex ma, dama koy écraser. Le mot écraser, naa ko liquider, mooy salte yooyu dafa demoon ba occuper woon l'espace politique. Et je pense que man li ma neex mooy quelqu'un dafa taxaw xeex au prix de sa vie. Respect boobu man la am ci Ousmane Sonko, au prix de sa vie, et suñu borom seetaanu ko, te gëm naa ne bu nekkuloon ci dëgg.
Non, au prix de sa vie, waaye itam au prix de la vie de ñeneen.
Mais c'est le Mais xam nga.
De ñeneen. Xam nga Khadim, dama bëgg ñu comprendre ante ci benn affaire. Man xam naa ni intellectuel nga. Mais bi nga waxee, bi nga cautionné complot bi, daf ma jaaxal. Bi nga jàppee ni liquidation la, daf ma jaaxal. Parce que man li ma gis mooy benn Sénégalaise la bu am problème ak benn Sénégalais, accusé ko li mu ko accusé, li xew-xew ci ay nit ñàkk ci seen bakkan. Yow loolu yëpp nga bëgg a jàpp ni loolu complot la.
Mais xam nga, bu doon ñaari Sénégalais lañ, ñu bàyyi leen, coow du am. Mais xoolal ñaari Sénégalais yi, un procureur jël benn dossier yokk ci lu ci bokkul, Assemblée nationale gaawantu pour génne immunité parlementaire am. Nga xool nit ñi dem ba liñ daan daj, bu kii ne nii laay jaar sax, ñu ne ko doo jaar nii. Nga xool nit ki luñ ko chargé ci ñaari dossiers yoo xamante ni, ñaari dossier boo xamante ni ñaari Sénégalais. Gis nga, bu ñu ko bàyyoon ci ñaari Sénégalais, yoonu kenn nekku ci. Mais Papa Ngagne, gis nga, pour man, être démocrate, c'est accepter les règles de la contradiction. Mais quand bu nit taxawee ne du ma am opposant, mu def ko ci Karim mu jàll, mu def ko ci Khalifa Sall mu jàll. Gis nga, bu jàlloon ci Ousmane Sonko, mais xam nga, yéen a ngi imaginer ban dëkk la ñu war a am, un dictateur boo xamante ne day xëy suba nañ doom Khalifa la, sama doom mooy sama truc. Et je pense que pour man, Ousmane Sonko, au-delà de sa personne, c'était pour moi la démocratie sénégalaise qui était en jeu. Bis bu daanu woon, bu ñu jaaroon ci kaw Ousmane Sonko, c'était la fin de la démocratie. Loolu moom.
Àllarba bi passé, sa benn doomu baay bu ñuy wax Madiambal Diagne fii la toog, mu ne Adji Sarr daf ko woon ni ko: "Tonton, lenn rek laa bëgg mooy dellu si Sénégal ba leeral suma diggante ak Ousmane Sonko."
Na dellu si, na dellu si, na dellu. Man boobu mën naa koo héberger sax. Na dellu si. Gis nga dossier boobu, Pape, ñi nga gisoon ñu gën cee def nii, bàyyi nañ ko. Parce que gis nga Pape, Sénégal rëyul fii, les gens se connaissent. Coole fi nekk politique mën naa am l'aspect politique, ñoom ñëpp ku ci politique xëy na loolu moo gën a rey Macky Sall, parce que dafa créer maintenant des hommes politiques yoo xamante ni au lieu que ñu wutee ay base politique, au lieu que ñu wutee ay arguments, dossier Adji Sarr Sonko ci lañ nekkee, ci lañ amee xaalis, dossier Adji Sarr Sonko ci lañ amee benn kii politique. Adji Sarr amoon nay nijaay, amoon nay tante, mais léegi Voilà, mais Mais tout à fait.
Am na ñoo xam ci lañ amee pouvoir aussi. am na ci ñoo xam ci lañ amee pouvoir. Ci lañ nekkee premier ministre.
Avec la main généreuse de Dieu, ak loxo Yàlla. Xam nga, parce que état mun laa teg loolu yëpp. Génn ci. Man, pour man, suñu borom bu ci gis nga, am na loo xamante ni Pape, loolu c'est ku am ngëm quoi. Suñu borom am na loo xam bu la ko doomu aadama tegee, suñu borom fayale lii. Man du mus mënumaa gëm ni nit dina tooñ def loolu, ay bakken dee ci, Yàlla faye ko lii. Ñàkk ñàkkoo jiiñoon, ñoom ñëpp dem exil.
Ok, d'accord. Alors docteur Khadim Bamba, da nga wax léegi sa biir wax ni boo fekkee kuy xeex, ki ëpp doole ngay, ki néew doole ngay faral.
Waaw.
Lii nga gis ci diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim Seck, gis ko ci diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen, ban taxawaay nga ci gis nga ci war a am?
C'est que dafa am ñaari erreur yi nit ñi di def, te loolu tamit tooñ la, Papa Ngagne, parce que mënoo jël Cheikh Yérim ne mook Ousmane Sonko wala Cheikh Yérim, Bougane ak Ousmane Sonko.
Non mais attends, xam nga man non, dama lay wax rek, man dama am fu ma ko teg.
Fan foo koy teg?
Fi ma ko teg mooy ci biir démb ci presse en ligne bi. Am na fu ma gis ñu ne plainte Ousmane Sonko moo jàppalu Cheikh Yérim. Gisaat naa ñu ne noo du plainte bi, mais foofu laa ko teg.
Wallaay.
Gis naa fu ñu ne.
mën naa